Jëfe ndigalul sëriñ bi, barkeeloo ko ci jëfe ndigalul sëriñ bi, ndax murit yi dafa am nooy communiquer ak ñoom. Soo bëggee li ngay communiquer jàll, ñu jëfe ko ca nam ware, dee ci dugal sëriñ bi. Ndax ñoom Sëriñ Tuubaa lañ am, ñoom dañuy tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Li nga bëgg ñu di ko defit, boo koy communiquer ak ñoom, dee ci tàmbalee ci sëriñ bi, di yem ci sëriñ bi. Luñ xam ne ndigalul sëriñ bi la, lu naqari naqari ci ñoom dañ koy def ak fierté.
Wallaay dinañ ko def.
Lu metti metti ci ñoom dañ koy def ak mbégte. Kon ñun nañ koy jàpp foofu rek. Lii ndigalul sëriñ bi la. Message bi sëriñ Bass war a joxe suba nañu intéressé. Lam cay wax ci ndigal yu sëriñ Touba di joxe nañu intéressé. Lam cay wax ci tere yu sëriñ bi di joxe nañu intéressé. Buñ fi jógee, kenn ku nekk ci ñun déwén booy ñëwaat mu am lu yees loo yóbbuloo, loo xam ne da nga naan màggalu 2020 kat lii laa ci jëlee woon, màggalu 2021 gi kon lii laa ci war a jëlee. Ñu nekk ay nit yu objectif, am vision, am luñ bëgg ci yoonu murit, bañ a doon ay altoppe képp yam ci. Murit day am pas-pas, murit day déterminé. Sëriñ Touba lu mu am détermination moo ko may, lu mu am mën a muñ moo ko ko may, lu mu am mën a sant moo ko ko may. Te ñun foofu la ñu war a nekk, te loolu la ñu war a doon. Yi Iblis bi ko suñu borom subhaanahu wa taala mayee kattan ba mu war a mën a gàllankoor nit ñi, Iblis lam njëkk a wax Yàlla ne lam njëkk a wax Yàlla mooy: gis nga suñu borom kattan gii nga ma defal, fa bimaa axwaytanii la aqudanna lahum siratakal mustaqim suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Bu ko defee nag, wala tajidu aksarahum shakirina. Li nga ma defal ci kattan, ci mbewte, danaa ci gàllankoor sa jaam ñi ba duñ la jaamu. Danaa leen dikke kaw, dikke leen suuf, dikke leen ndeyjoor, dikke leen càmmoñ, dikke leen gannaaw, dikke leen kanam. Dinaa leen wër ndomba ba ñoom doo leen fekk ñu di la sant mukk. Looloo tax Sëriñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba noppi na naa jël cant ki kon dugal ci sama gaañi, ànd ak ñoom ñu sant Yàlla. Moo tax.